Ma jëkkër liggéey jee, damay tëdd sama goro bu góor. Story time. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di ziare bu baax fépp faay mën a nekk, di leen jox seen wàccuwaay. Lii nag benn histoire la bu ñuy ñëwoon fa seen leen koo nettali. Kii def ma message sur TikTok, nuyoo, jàmm sante, munuma fiyaa dama la soxla woon. Ma daal di koy jox sama numéro, ñu dem WhatsApp, daal di fay amal waxtaan bi. Si la ma daal di xamalee lii. Bi ñu commencé waxtaan, mu ne ma man kat dama am jëkkër, mais sama jëkkër tout le temps day liggéeyi, bu xëyee dem, maax sama goro bu góor ñooy des ci kër gi. Sama goro bu góor nag nekk nit ku baax, di ma jàppale ci liggéey bi. Dem na ba jànk bu ñu am ci kër gi sax da koy dàq. Maak moom tout le temps mu may jàppale, bu may togg mu may jàppale, bu may raxas mu may jàppale. Yërmande commencé dem ba benn samedi, sama goro bu góor ni ma sangoo ba génn rek, daal di taseeg moom sama biir nekk. Pour man sax dafa am lu mu soxla. Ma daal di koy laaj naka papa, loo bëggoon? Mu ne ma yow laa doon seet. Ma ne ko maa ngi nii. Nee na bi ñu commencé di waxtaan rek, mu jël loxoom di ma ko raay, di jël loxoom fu nekk mu koy jàllale sama yaram. Ma téye ko, mu sànni sama loxo. Comme góor la, moom ëpp doole. Après si lañ eggee mag moom ci kaw lal bi, ba daal di koy sekk. Allahu akbar. Léegi nag bi loolu amee, am naa kersa pour jàkkaarloo kii xam ne moo di sama goro bu góor, waaye sama goro bu góor defu ko dara. Maak moom ñu dëkkee noonu, maak moom ñu dëkkee noonu, chaque jour maak moom, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Dem na ba sama goro bu góor sax su ma amee jànk da koy dàq. Ma ni dem naa ba tàmm sama boroom kër, sama boroom kër bu liggéey jee rek ma sekk ak li xam ne moo di sama goro. Su may togg añ dama koy yàkkamti, nit ñi añ gaaw, raxas ndab yi, def li may def, fobeere kër gi ba mën a sangu, sama goro bu góor ñëw. Waaye mënuma fiyaa. Li ma ci jaaxal mooy sama goro bu góor moo ëppale sama jëkkër, sama goro bu góor moo gën a mën sama jëkkër. Boobu nag laa je suis choquée, xamatuma lu ma ko war a wax. Ma ne ko soxna si, nga ne lan? Mu daal di may xamal ne ma fiyaa dem naa ba bu guddi jotee sax sama boroom kër bu ñëwee bëgg am fu mu jaar ak man, damay lànk ndax damay sonn. Ma ne ko benn yoon? Bu ma du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, maag sama goro liñ ko sekk. Sama goro ancien gendarme yooyu noonu la. Mu ne ma du paa, mais demi paa la noonu rek, mais moo gën a aay doomam fuuf. Waaye li ma si gën a mettim rek, mu tiim ma nag ma moo ëppale doomam. Ma ne ko soxna si, est-ce que yow yaa ngi xalaat li ngay wax? Est-ce que kooku réellement moo jur sa boroom kër? Mu ne moo jur sama boroom kër. Xaw ma lu ma ko war a wax, jaaxle naa. Ma ne xale bu jigéen bi, man je me dis, ma ne ko d'accord, dégg naa la. Léegi ma ne ko sa jëkkër dans tout ça? Mënuma yëgu ci dara. Mënuma bëggatuma lii xam ne moo di sama jëkkër di ma laal, maanaam di ko teg loxo. Bu guddi jotee nelaw rek lay gis, ndax day sonn, ndax bëccëg gi li mu nekkee woon ak goro. Ma ne ko cey Yàlla. Léegi nag bi mu waxee expliqué ma coupé, si laa ko daal di xamal ni soxna si ku bon nga, nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Waaye loo bon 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 rek, sa goro moo la gën a yées. Moom mi xam ne moo jur doomam, doomam di xëy di daw guddeeg bëccëg di dab bànneexam ngir lu leen neex yéen ñaar. Naka te saa yu génnee wan leen ginnaaw rek, yéen a ngi sëy si ginnaawam. Man nag jaaxle naa. Ma ne ko nag comme yow loolu moo la neex, mbon yaag sa goro, jàppal ne bés dina ñëw sa doom dina découvrir lii, wala jëkkër ji dina découvrir li ngeen nekkee ci kër gi. Man nag comme que man ak yéen a far, ma ne naa ñëw rek ngir ñu waxtaane ko. Laaj bi mooy naka lañu war a mën a def ba boroom kër gi di doomam, doomu paa bi, xam li jabaram ak pàppam nekki ci kër gi?
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, fépp faay mën a nekk ñu ngi leen di ziar, di waxaat li xam ne mooy sponsor yi xam ne yéen a bëgg a ñëw ci émission bi, ñu ngi leen di xaar. Mën ngeen ñëw woo ci 77 756 87 68, di ngeen ma jot ñu waxtaane ko. Ñu nuyu de passage Kumbista Fashion Air, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar Betty Beauté, di gërëm ñëpp, képp koo xam ne rek yéen a ngi ñuy suivre, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon, bisous.